Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di atte yi nga xam ne jigéeni jullit ñi ñoo ko jagoo. Xam ne al-allaamatu al-cheikhu Saalih ibni Fawzaan al-Fawzaan xafidahu llahu taala dajale na ko, mu di atte yu ama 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 am solo ci jullit bi mu xam ko. Tey ñu war a dugg ci bunt bu bees, muy alfaslu raabi bi mu tuddee axkaamun taxtassu bil libaasi wal xijaab. Mu di atte yoo xam ne nee na mi ngi jagoo lépp lu jëm ci colka jigéen ak lii di muuraayam. Mu di loo xam ne lu ama ama am solo la, ndax wareef wii nii bàyyi gi ñu ko bàyyi waral na ci xeet wi aw ay wu yaatoo yaatoo yaatu ak yàqu gu yaatoo yaatoo yaatu. Te lii di colka jigéen ak muuraayam nekkul comme ni ko ñu bari yaakaare ne lu muy neex la rek wala lu koy neex la rek mu def ko wala lu mel noonu. Waaye dañoo war a xam ne farata la ci diine, wareef la ni julli nekkee wareef, koor nekkee ko wareef, ni ay aaya di wàccee ci alquran di waral julli, di waral koor, noonu la ay aaya wàccee ci téere borom bi tabaraka wa taala di waral wareefu mag wi di muuraayu jigéen. Ba tax na ci bindu tey bi, ndax sëriñ bi da ko xaaj ci ñaar. Ci xaaj bu njëkk bi mu indi charte yi nga xam ne moom moo war a daje ci colkay jigéen. Ci ñaareelu xaaj bi mu wax wax ju spécial ci wàllu muuraayam ak war gi mu war. Kon dafa jiital charte yi moom ak Cheikh Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala, ndax dafa wax ne sifatu libaas alsharciyi lil muslima, maanaam melokaan wi nga xam ne moom moo dëppoog sharia di melokaanu colkay jigéen, maanaam jigéen nan la war a solo, ana yan charte moo war a daje ci colkaam ba mu dëppoog sharia, ba benn charte bu ci manqué ci charte yi muy bëgg a lim, colka googu kenn dootu ko tuddee ne colka gu dëppoog sharia la, waaye ndaw sa dafa wuuteeg sharia, dafa moy boroomam subhanahu wa taala ci lam ko digal ci ne noona la war a solo. Te mboolem charte yi ñu fiy lim insha allahu taala ay charte la yoo xam ne da ngay fekk seeni tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Charte yooyu nag boroom xam-xam yi dajale nañ ko ba mu yegg ci juróom-ñetti charte, donte ne a Cheikhu Saalih ci bind bi juróomi charte la fi indi, waaye dinañ indi yeneeni charte yi nga xam ne yeneeni boroom xam-xam ku su mel ni al-allaamatu Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala ak yeneeni boroom xam-xam indi nañ ko ci seeni téere, waaye it indi seeni tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jiital si mu ne awalan yajibu an yakuna libaasu almar'ati almuslima daafiyan yasturu jamica jismiha an alrijal Alladina laysu min maxaarimiha. Charte bi jiitu ci colkay jigéenu jullit, mu ne mooy ne dafa war mu nekk loo xam ne lu yaatu la, baafiyan, lu sëmbërtal la, yaatu ba nga xam ne dafay suturaal, dafay muur mbooleem aw yaramam, commencé ko ci bopp ba ba ci ay tànkam, lépp lay muur. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Mu ne ndax loolu yi moo koy suturaal, di ko muur ci képp koo xam ne warula gis lum warta gis ci moom ci ñu dul ay maxramam. Képp koo xam ne du maxramam, te maxram mooy koo xam ne ku ci mel ni baayam ak maamam jëm kaw, ñooñu maxram la, maxram lañ ci ndaw si, wala doomam wala sëtam wàcc suuf, wala ku bokk ak baayam benn baay, wala mu bokk ak baayam benn yaay, ki ñu tudde baay tax, maxram la ci jigéen, ak ndijaayam, te ndijaay mooy ki bokk ak yaayam, ak frère am, frère am maxramam la, doomu frère am, doomu sëram, ak frère am boo xam ne dañoo bokk nàmp, bokkuñu, maanaam du si ak bokk ci deret lañ bokk, waaye ñoo bokk benn ween wu ñu nàmp, meneen, maanaam beneen jigéen moo leen nàmpal, ñoom ñaar ñu bokk ween, kooku maxram la. Ak képp koo xam ne rek ci gàttal sëy daganul seen diggante, sëy daganul seen diggante, mu di mbokkam boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal sëy seen diggante, kooku maxram la ci ndaw si. Ñooñi Cheikh Salih dafa wax ne wala takshifu li maxaarimiha illa ma jarat al aada bi kashfihi min wajhiha wa kaffayha wa qadamayha. Ñooñi lañu may ndaw si mu woyofal ak muuraayam seen kanam ba muy bàyyi loo xam ne aada la, aada la ñu koy gis ci moom, lu ci mel ni nee na xar kanamam wala ay tànkam wala ay loxoom. Waxuñu nag mu xaabaabal ba même bu dee maxramam la wala sax ay doomam, am na loo xam ne waruñu koo gis ci moom. Kon charte bi, charte bu njëkk bi mooy ndaw si la muy sol buy génn ak képp koo xam ne ni waru koo gis ci lépp lu Yàlla subhanahu wa taala xaraamal ci moom, yére boobu na nekk loo xam ne lu sëmbërtal la, muur mbooleem aw yaramam, mooy charte bu njëkk bi ci ak tënk. Ñaareel bi mu ne wa an yakuna saatiran lima waraahu fala yakunu shaffafan yura min waraihi lawnu basharatiha. Ñaareelu charte bi mooy dafa war a fat, dafa war a fat. Bu yaatoo ba noppi dafa war a fat, warta nekk loo xam ne dafa yaraax. Nee na yaraax ba nga xam ne la nekk ci ginnaawam dañ koy gis, moo xam aw yaramam, couleur aw yaramam la wala melokaanu yaram wa, maanaam loolu dafa yaraax. Bu yére ba yaraaxee baaxul, dëppoowul ak sharia. Kon ñaareelu charte bi mooy mu nekk loo xam ne lu fatt la. Tissu ba muy sol na nekk lu fatt, loo xam ne ku taxaw fii du gis lu nekk sa gannaaw. Ñetteel bi mu ne an la yakuna dayiqan yubayinu xajma aadaiha, warta nekk lu xat, lu xat loo xam ne dafay marqué aw yaramam, génne li nga xam ne moom mooy formam. Ñetti charte yi yépp di nga fekk dalil ba ci saxiixu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, te xadis boobu romboon nañ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne ñaari xeet a ngi nii, gisuma leen, maanaam ci jamonoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xewuñu woon ci jamonoom, waaye dinañ ñëw ci jamono, dinañ feeñi ci jamono.
Bi ci jëkk mu ne nisaaun kaasiyaatun aariyaat, ay jigéen ñoo xam ne dañoo solu ba pare rafle. Solu ba pare rafle mooy colka goo xam ne dafa ñàkk sart yi ñu waxoon. Bu fekkee ne yére ba yaatuwul ba muur mboolem aw yaramam, lenn la la muur, leneen la di feeñ, kon solu na waaye rafle na. Bu fekkee ne dafa yaraax, solu na waaye rafle na, ndax teg na yére ci kawam ba noppi ñuy gis aw yaramam. Bu fekkee dafa xatit di génn formam, solu na ba pare rafle na. Kon kaasiyaatun aariyaat. Mu ne mailaatun mumilaat, ay jigéen ñu jeng lañ, ñu jàdd yoon lañ, ñu jeng lañ ci topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñuy jengalaate lañ. Mu ne ru'usuhunna ka asnimati lbuxti lmaila, ka asnimati lbuxt. Te mawdu bi moo taxoon xadis bi ñu romboon ko. Mu ne ñoo nga teg seen bopp ya ay mbir yoo xam ne seen bopp yaa ngi mujj mel ni jegeni gëléem. Mu ne laa yadxulna aljanna wala yajidna riixaha, jigéen ñi duñu dugg aljana, xetu aljana sax du leen xeeñ. Kon du loo xam ne kon lu woyof, mbir moo xam ne dalay tere dugg aljana. Ndax loolu kon am nga ci choix fii ba naan yow maanaam muuraay da lay neex rek nga def ko wala neexu la nga bàyyi ko. Nee naa la ni julli nekkee farata noonu la nekkee farata, ni koor nekkee farata noonu la nekkee farata. Ay aaya ñoo wàcc ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko farataal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu mel nii, su mel ni ne laa yadxulna aljanna. Te bépp bàkkaar boo xam ne comme niñ ko rombee woon, dañoo wax ne boromam dugg aljana, loolu kabira la min kabairi dunub, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Mu indi fi waxi Cheikh al Islam ci ni mu firee fii kaasiyaatun aariyaat, lan lañ ci jublu. Mu ne bi an taktasiya ma la yasturuha, mooy mu sol loo xam ne du ko suturaal, du nëbb aw yaramam. Mu ne fa hiya kaasiyatun wa hiya fi lxaqiqa aariya. Boo ko gisee moom am na lu mu sol, waaye sa dëgg-dëgg dafa rafle, sa dëgg-dëgg dafa rafle. Mu ne mu ngi mel ni mithla an taktasiya thawba raqiq, mu sol yére boo xam ne dafa yaraax, alladi yasifu basharataha, yére bi dafay melal aw yaramam, maanaam de dañuy gis la nekk ci ginnaaw yére ba ci aw yaramam. Aw thawba dayiq, wala mu nekk yére boo xam ne dafa xat, dafa xat, xat gi mooy dafa génne formam, kon dafa solu ba pare rafle. Aw thawba dayiqa alladi yubdi taqaatia xalqiha, dafay génne ni ko Yàlla bindee, maanaam dafa ne ñàpp ci kawam di feeñal, nee na lu ci mel ni ajizataha wa saa'idaha wa naxwa dalik, feeñal gannaawam, feeñal ay cëram daal ci gàttal. Ba ni kalaam Cheikh al Islam jeexe. Kon boobu mooy ñetteelu charte bi. Ñeenteel bi, alla tatashabbaha birrijali fi libaasiha, ndaw si la muy sol warta niroog li góor ñi di sol, warta niroog col kay góor. Su niroog góor rek dugg na ci tere, dugg na ci tere, bàyyi na charte ci charte yi col kay jigéen. Mu ne faqad laana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo rëbb almutashabbihaati min annisaai birrijal, jigéen ñi niru niru lu góor, moo xam dañuy sol colkay góor wala dañuy def yëfi góor di niru niru lu góor, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na leen, te romboon nañ xadiis bi encore. Mu ne wa laana almutarajjilaati min annisaa, noonu la rëbbee jigéen ñi def seen bopp góor. Mu ne wa tashabbuha birrajul fi libaasihi an talbasa ma yaxtassu bihi naw'an wa sifatan fi urfi kulli mujtamacin bi xasabi. Niru gëmuy niru niru lu góor nag ci colkaam, Moo xam ci façon ba la nañ koy sole wala yére ba ci boppam yére góor la. Mu ne dafay dellu ci aw nit ñu ne fa ñu dëkk lii dañoo xam ne góor a koy sol foofa, góor lañ ko xamee. Saa su ko jigéen solee niru nirul na ak góor. Mu indiwaat fii waxu Cheikh al Islam bu xaw a gudd, ne waxtu yi du may ñu ci taxaw, dañuy tënk ngir ñu matale charte yépp, mboolem charte yi. Boobu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mu ne alla yakuna fihi zinatun tulfitu al andaara inda xurujiha min al manzil. Yére ba warta nekk taar, wala yére ba lamboo ak taar goo xam ne bu génnee këram dees koy xool ci la mu sol, ndax taar gasa nekk. Ndax lan? Li alla takuna min almutabarrijaati bizina, ndax mu bañ a bokk ci la Yàlla subhanahu wa taala tere woon jigéen ña, te mooy ñuy tabarruj comme ni ko ceddo ya daan defee, ba borom bi tabaraka wa taala waxee: wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati al ula. Ñoom jigéen ñi nañ bàyyi tabarruj bu ñuy maanaam di génne seen taar ci biti comme na ko ceddo ya daan defee bu jëkk. Kon yére bi bu fekkee dafa am taar wala yére ba nekk taar ci jëmmi boppam, dafa xaraam ci moom mu koy sol di ko génne. Kadalika borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna, ba aaya ba jeex. Bu ñu génne seen taar ya lu dul seen jëkkër ak ña aaya ba lim, mais ñooñu rek la ndaw si am droit di feeñal taaram seen kanam. Bu dul ñooña, bu demee bay génn amul droit di génne taaram si biti. Kon yére bi si maanaam la muy sol wala muuraay ga muy la muy teg ci kawam buy génn warta nekk taar, warta nekk taar. Loolu mooy juróomeelu charte bi. Kon mooy charte yi nga xam ne al Cheikh Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala indi na ko fii. Mu des yeneen ñetti charte comme niñ ko wax woon léegi, yoo xam ne diñ ko fekk ci yeneen i téere boroom xam-xam yi, ay tegtal yu leer nañ di ko saxal. Lu si mel ni muy juróom-benneel bi, an laa yakuna min libaasil kaafiraat. La muy sol moom ndaw si warta niroog yére yéefar. Yéefar yi ñoom it dañoo am seen colka. Yow jullit bu jigéen bi waroo niroog ñoom si na ngay soloo, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ne lii di jullit ñi ñuy niru niru ak ñu dul jullit ci ay façon yu bare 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 bare, ci jaamu Yàlla yeeg, ci melokaan yeeg, ci ay tegtal yu bare bare bare. Ba waxoon na ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp ku niru niru lu aw nit na xam ne ci ñoom la bokk. Ba tax na jigéenu jullit bi dafa am nu muy soloo, am nu ko diineem sant ne noona la war a soloo. Warta niroo kon yéefar yi ci seen colka. Kadalika ci xadis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, mu ne ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayya thawbayni mu'asfarayn, fa qaala inna hadihi min thiyaabi alkuffaari fala talbasha. Rawahu Muslim. Xadis boo xam ne al imam Muslim solo na ko, mu di xadis bu wér. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a gis ma sol ay yére yoo xam ne muasfarayni, dañ koo cuuboon benn façon cuub boo xam ne ci jamono yooyu yéefar yi lañ ko xamee woon, ñoo daan soloo noonu, ñoo daan sol cuub boobu mu asfar. Lan la ko Yenente bi sallam wax? Mu ne ko lii nga sol day yére yéefar la, bu ko sol. Lii nga sol yére yéefar la, bu ko sol. Kon charte bi góor ak jigéen ñoo ci yem. Ku góor ki na muy soloo warta niru Ak yéefar yi ci seen colit. Waaye ndaw si it, muuraay gi ko Borom bi tabaraka wa taala sant ak ndigal gi ko Yonent bi soo sallam digal ne noona la war a muuroo buy génn, warul solo wala mbaa muy muuroo di def li yéefar yi di def. Juróom-ñaareel bi, juróom-ñaareelu charte bi, an laa yakuna muattaran. La muy sol waruñu koo parfum, warta am gët, waruñu koo cuuraay. Moom ndaw si buy génn këram warul sol loo xam ne dañ koy parfum mbaa ñu koy cuuraay mbaa muy am gët, loolu dañ ko koo tere. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ayyuma imra'atin ista'tarat thumma marrat ala alqawmi liyajiduu rihaha fa hiya zaniya, iyadu billah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidi wa Nasaa'i bi isnaadin xasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen boo xam ne dafa utiliser parfum di génn, di jaar ci nit ñi, di génn, di dajeek nit ñi, nit ñi di yëg ci moom parfum boobu, maanaam li yajidu rihaha, ngir gët googu ak parfum boobu mu def, nit ñi di ko yëg ci moom, di ko xeeñtu ci moom, na yëg ne njaalookat la. Fa hiya zaniya, na yëg ne njaalookat la. Kon ndaw si buy génn warta laal parfum, ay yéreem waru ko parfum. Moo tax même Abu Hurayra radiyallahu taala anhu mës naa dajeeg jigéen yoo xam ne sa jàkk ja la doon dem, mu yëg benn parfum, benn odeur, ne ko dellu ñibbil, ndax yow njaalookat nga, waliyaadu billah. Maanaam Yonente bi sallam dana jigéen bu génnee këram di parfum wu, na yëg ne mi ngi njaaloo, waliyaadu billah. Waaw, mu wax ci beneen xadis boo xam ne mi ngi ci imam Muslim, xadis bu wér: ida xarajat ixdaakunna ila almasjid fala taqrabanna tiban. Yonente bi salaam doo ko waxoon jigéen ñi, mu ne kenn ci yéen buy jóg di dem ci jàkka ja, bu mu jege la wax, laa taqrabanna, bu mu jege lii di gët parfum, bu mu ko jege. Léegi bu fekkee jàkka ja lañ ko teree muy parfum di fa dem, feneen taxul ñëw yow. Maanaam ci gàttal, ak fu mu mënti dem, buy xës ba génn këram, warta laal, warta jege lépp loo xam ne parfum la. Charte boobu war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boobu mooy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñetteel bi ba léegi, la muy sol charte la, an laa yakuna libaasa shuhra, warul nekk colka goo xam ne yërey siiw la ak muuraayu siiw la. Lan mooy muuraayu siiw? Comme ni ko al allaamatu alshawkaani tuxalee ci al Ibnu al Athir, mu ne alshuhratu zuhuru shay, maanaam lu fës, di sol loo xam ne lu fës la, moom kese ko sol, fu mu jaar dañ koy gestu di ko xool. Yashtahiru bayna annaas li muxaalafati lawnihi, moo xam couleur ba la, li alwaani thiyaabihim, maanaam la nit ñi di sol moom solu ko. Fa yarfau nnaasu ilayhi absaarahum, fu mu romb nit ñi di ko xool. Wala yaxtaalu alayhim bil ujbi wa takabbur, mu sol loo xam ne lu cher la wala lu am valeur la, loo xam ne puukare ak rëy rëylu moo ko yóbbee ba fu mu toog ñu koy xool ak di ko joxe. Loolu libaas shuhra la. Te charte bi it góor ak jigéen a si yam. Charte bi góor ak jigéen ci nañuy soloo ñoo sa yam. Góor wala jigéen, kenn warul sol loo xam ne fa nga koy sol da ngay fës, nit ñi di la gestu, wala ngay sol loo xam ne puukare nga sa jublu ak rëy rëylu. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni ci xadis Ibni Umar Radiyallahu taala anhuma: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yawma alqiyama thumma alhaba fihi nnaar. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja, xassanahu al-allaamatu al-Albani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku sol yërey siiw, yërey siiw, képp ku ko sol fii ci àddina, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina la solal yërey suufe. Maanaam aljazaau min jinsil amal, maanaam moom siiw la sa jublu woon ak puukare ak rëy rëylu, Yàlla subhanahu wa taala da koy suufeel yawmal qiyaama. Waaye du yam foofu, mu ne thumma alhaba fihi nnaar, Yàlla da koy solal yërey suufe ëllëg yawmal qiyaama ba noppi mbugal ko ci sawar, mbugal ko ci sawar. Kon juróom-ñetti charte yi, mbokki jullit ñi, ci ak tënk, ñu jaaraat ci ak tënk. Ba sa jiitu mooy muuraay ba yaatu, wàcc ci mbooleem aw yaramam ba ci tànk yi. Ndax ñu bari, même jigéen ñi góorgóorlu yenn saay, dañuy góorgóorlu muur ci kaw ba ci suuf, seeni tànk di feeñ. Seeni tànk awra la yaa xi. Dem na ba borom ko wax ne bu feeñee ci même ci julli, bu feeñee julli ga yàqu na. Tànki jigéen awra la. Ba borom bi tabaraka wa taala ba muy laay ji ñu leen waxoon sànq ci ba muy wax ci ñi cedda yi daan def bu jëkk, mu ne bu ñuy dox di dóor seen tànk ya, ndax lañ sa daan takk, dañ daan takk ay mbir seen tànk ya bu ñuy dox, muy yëngatu, nit ñi di gestu di leen xool di ngir ñuy feeñal seeni taar. Kon tànk awra la ci jigéen. Jigéen ay tànkam awra la, warta feeñ. Kon faw mu yaatu, wàcc ba ci mboolem aw yaramam ba muur ay tànkam. Ñaareel bi, bu mu nekk taar ci jëmmi boppam la muy sol, du ànd ak taar, du nekk taar. Ñetteel bi, du yaraax. Ñeenteel bi, du xat. Juróomeel ba, du utiliser parfum wala lépp loo xam ne gët la. Juróom-ñaareel ba, bu mu niroog yërey góor wala colkay góor ni góor di solo. Juróom-ñaareel ba, bu mu niroog colkay yéefar yi. Juróom-ñetteel ba, bu mu nekk colka goo xam ne colkak siiw la, fu mu génn moom kese la ñuy xool. Kon li war bépp jullit bu jigéen mooy mu ragal Yàlla subhanahu wa taala, dëggal juróom-ñetti chart yi ci colkaam, ci muuraayam buy génn. Ndax lii ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, comme niñ ko tàmbale woon ci wax ji. Yàlla dafa wàcc ay aaya ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: qul li azwajika wa banatika wa nisaai almuminin yudniina alayhinna min jalabibihin, balaay ja jeex. Ne yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal say jigéen, say doom yu jigéen ak mbooleem jigéeni jullit ñi. Kon du loo xam ne maanaam soxna yenente bi sallam ñoo ko jagoo wala ay doomam. Ne ko wa nisaa'il mu'minin. Kon nekkul it loo xam ne comme ni ko ñenn ñi di waxee aaday naar la, déedéet. Yow jullit nga, jullit nga. Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcc alquran ji ci yenente bi sallam ñeel mboolem jullit ñi ci kaw suuf, indo baag, naar baag, américain baa ci yam. Maanaam Yàlla ñëpp lay waxal, ñëpp lay waxal. Wa nisaa'il mu'minin la wax, jigéen ñëpp. Yudniina alayhinna min jalabibihinna, ne nañu wàcce seen kaw seen jilbaab ya, maanaam seen muuraay ya, mu sëmbërtal wàcc muur seen mboolem aw yaram. Kon loolu ñëpp la Yàlla subhanahu wa taala wax di waxal. Bul fi wax ne lii aaday naar la wala nangam, déedéet, du aada de, lii jaamu Yàlla farata la. Ni julli nekkee farata, koor nekkee ko farata. Bépp jigéen bu koy bàyyi Bis bu nekk muy xëy di génn te du def li ko Yàlla digal, na xam ne mi ngi ci bàkkaar bu rëy, comme ni ñu koy waxoon léegi, mi ngi ci mooy Yàlla bu rëy rëy. Woyofal gi ko nit ñi woyofal nag tey bàyyi ko ba mu baree baree bare, taxul mu nekk lu baax de, taxul mu dagan, taxul mu baax. Ñoo ngi ci bàkkaar. Te comme na ma ko jiitale woon, bàyyi gi ñu bàyyi ndigalu Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, mbokki jullit ñi, aw ay wu rëy a rëy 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 lay jural nit ñi. Fitna su yaatoo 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 yaatu la jural nit ñi, te ñépp gis nañ ko. Moo tax sharia xamal ne lépp lu mu la digal rek sa jàmm la, sa maslaxa la. Du diisal moo tax, du teengal moo tax, du lenn, waaye sa jàmmi àddina ak àllaaxira la. Kon yow mbokkum jigéen, bàyyil xel charte yi ci saa sooy génn. Waaye yow mi góor it, bàyyil xel ne lii wareef la wu Yàlla subhanahu wa taala waral ba nga dëggal ko ci képp koo xam ne moom nga yilif, di say doom yi jigéen, di say soxna, képp koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na ko mu féete sa suuf nga yilif ko. Ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yonent bi sallam dafa waxoon ne yéen ñépp ay sàmm ngeen, te ku si nekk Yàlla subhanahu wa taala dina la laaj lam la sàmm loo woon. Doom yu jigéen yam la jox sàmm lañ, say soxna yow sàmm nga ci say soxna, sàmm nga ci say doom yu jigéen. Yàlla dina la laaj loolee mu la sàmm loo woon. Te borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni: ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun. Ee yéen ñi gëm Yàlla, wegal leen seen bopp, wegal ko seen njaboot. Kon mbir mi yamul sa bopp rek. Ñaata nit ñooy góorgóorlu saa su ne di jéem a def li leen Yàlla digal ñoom seen jëmmi bopp, waaye bàyyi seen njaboot ginnaaw. Te Yàlla ne ni ngay moytoloo sa bopp sawara, weg sa bopp, wattu sawara, wattul ko sa njaboot. Wa ahlikum naaran, sawara soo xam ne nee na ëllëg la koy xamb ay nit lañ ak i xeer, ay malaaka yu tara tara tar ñoo koy saytu, ay malaaka yoo xam ne duñu mooy benn yoon Yàlla subhanahu wa taala ci lam leen digal. Balaa booba, mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu ci wareefu mag wi di muuraayu jigéen. Ñu xam ne responsabilité la ci mboolem koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk na la njaboot gu jigéen wala say soxna, nga yëg ne wareef la. Bàyyi giñ koy bàyyi, bàkkaar ba ñoom nañ koy amee, yow may seen responsable, noonu ngay amee bàkkaar ba. Waaye it yow mi jigéen, nga xam farata si nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waral na ko sa kaw balaa nga koy wuy ji. Nii ngay góorgóorloo di julli, ñenn saay ay gis koo xam ne bu julli jotee mu ne abal ma kaala ma julli, muy góorgóorloo di julli, di góorgóorlu, bu weer koor jotee mu woor. Noona la war a góorgóorloo. Ba lii moo gën a dangereux, ndax lan? Saa su ne mi ngi génn, saa su ne mi ngi mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee ne nit ki def parfum génn, jigéen moom moo nekk njaalookat bis bu ne, bu koy def di ko génn bis bu ne. Ki bàyyi aw yaramam, bàyyi mboolem li ko Yàlla digal, di def parfum, di def lu ne, moom bàyyiwul xel lenn lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom lu mu doon? Ba tax na kon bamtu googu muy bamtu ak bari googu muy bari, foofu la danger bi nekk. Ba tax na kon na ragal Yàlla, xam ne jullit la, mu bañ a topp rek mbiri àddina, topp li xew ci jamono, jàpp ne dund gi noona la. Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni ci yow ab yenent, dafa wàcc ci yow ab téere, te àdduna si dafay jeex, da ngay wuy ji sa boroom subhanahu wa taala, mu regle la, atte la ci lam la digaloon. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.